Ñu naw ko ci wàllu démocratie ci Afrique, lu ni mel la Barack Obama xamle. Moom njiitu réewu Amérique bi muy jël kàddu gi nag, rafetlu na stabilité bi am ci réew mi, laata nag muy sargal Sénégal ci engagement bi mu jëmal ci maintien de la paix ci àdduna bi, rawatina ci Afrique. Lii nag du ñàkk ne bokk na ci li sabab ñëwu Barack Obama fii ci sunu réew ak naataangoom bu Sénégal. Bokk na ci li ñu àddu mu jëm ci wàllu investissement, rawatina développement, jaarale ko nag ci instrument de coopération yi lu ci mel ne MCA wala sax AGOA. Moom Barack Obama xamle nag ne dina am ay investissement yu bëri yoo xam ne dinañ ko def ci réew mi ngir suqali wàllu emploi ndaw ñi, rawatina sécurité alimentaire, commerce, naka noonu wàllu éducation, tamit wàllu wérgu yaram, gën a dooleel xeex bi ñu jëmale ci wàllu sida. Mbiru Casamance tamit, moom Barack Obama àdduna ci, xamle ne États-Unis taxaw na temm ngir gunge Sénégal ngir nag ñu régler conflit Casamance bi. Lu jëm tamit ci dépénalisation mbiru homosexuel, àddu nañ ko ci conférence conjointe bi ñu organisé. Ci loolu nag, Macky Sall xamle na ne Sénégal jamono ji pareegul ngir nag dépénaliser homosexualité. Ci beneen registre, moom président Obama dal dinay taxaw sargal kii di Nelson Mandela, nga xam ne ñu ngi ko hospitalisé lu ëpp 2 semaine. Nelson Mandela dafa yàgg a nekk royukaay ci man, loolu la Barack Obama wax laata mu koy ñaanal.